Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, ñoo ngi sant Sénégal gi yëpp, di masawu Sénégal gi yëpp tamit en même temps, di ñaanal Aziz bi fi jóge, Abdou Aziz Ba, fa mu jëm Yàlla na ko gënal fii mu jóge, ak kum fa fekk ak ku ko fa fekk. Waaw, loolu nga wax noonu dama ciy ñëw vite fait, parce que ku ne xam na ni ñun ay artistes lañ. Màggal bu jotee dañuy am ay géer comme ñëpp rek, ñu ñuy may paas di ñu kii. Après moom rakkam la ma boole loon, mu ni rakk ji na ma jox 45 000 pour ma jox ko man ak yeneen ñaari nit, Modou ak Am, ku ne 15 000. Noonu la 45 000 yi demee quoi. Voilà.
Kon jege woon nga ki nga xam ne moo di Aziz. Démb nag Yàlla def ki nga xam ne moo di Nabou ak consort bi nga xam ne àndaloon nañ ko, ñu def leen sous mandat de dépôt. Bi nga yëgee loolu, nan la la def?
Waaw, bi ma yëgee loolu, xam nga Sénégal moom mooy li may wax rek encore une fois, parce que da ngay gis bu Sénégal équipe nationale waree football, benn maçon jóge fële ñëw ne Aliou Cissé li mu def du yoon, nangam ak nangam, te amul ay diplôme wala benn menuisier. Sénégal nañ bàyyi di taxaw palaasu Yàlla, nañ bàyyi di taxaw palaasu justice ak enquêteurs yi, parce que ñoom ñoo yor dossier yi, ñoo xam li ci nekk. Comprendre nga? Allahu axlam, Yàlla rek moo xam. Mais ginnaaw ñooñu lan si jël ni ñoom ñoo ko def, jàpp nañ leen, nañ bàyyi justice bi mu def liggéeyam. Waxuma kii moo rey, waxuma da kee moo rey, parce que man Aziz maa ngi ko mujjee gis sama décès doomu grand frère, mu ñëw jaale si ma, ndax man ak Abdou Aziz Ba dañuy gëj a gisante. Man damay toog 2 mois du ma ko gis, xanaa ñu dajee tournage, parce que nit dina la jege mais doo leen jaxasoo. Jege ak jaxasoo bokkul. Dañuy nekk yenn saa si, mais moog Nabou li ñuy nekk moo ëpp. Man damay toog 2 mois du ma gis Aziz. Nabou lay fi mu dëkk nii xaw ma ko. Yaayam mi ngi may dégg, Penda, Yàlla na Yàlla dëgëral taxawaayam. Fii mu mujjee dëkk xaw ma ko. Nabou Leye bi mu gëjee suñu kër ak léegi yàgg na. Voilà, kon nañ bàyyi justice mu def liggéeyam, parce que ñoom ñoo yor dossier yi. Voilà.
Mais suñu gisee ñi nga xam ne ñoom la ñuy jàpp ne wala njort ne ñoom ñoo def jëf jile, dëkk fii ci ginnaaw raay, nekk ay doomu ginnaaw raay, loolu tamit nan la lay def te ñu nekk ay ñoo xam ne jege woon nañu Aziz?
Non, parce que man ñoom dañuy Aziz yenn saa si mu ànd ak koo xamante ni man du ma ko xam. Am na ay xaritam yoo xam xaw ma leen, parce que man Aziz mi ngi dëkk Technopole, mais kër yaayam ak sunu kër sorewul. Kon mënuma xam ñi muy fréquenté ñëpp, parce que ñi muy xamante ñëpp man xaw ma leen. Voilà, ñooñu tamit comme ni ko sénégalais yëpp déggee, man noonu laa ko déggee quoi. Waaw, man Aziz.
Mais le fait que nga ne sànq que Nabou Leye li muy nekk ak Aziz moom moo ëpp, tey ñu tudd ko ci mbir mi li bett na la wala?
Ah, xam nga fii lu la bett rek da lay mën, parce que moom moo mujjoon a nekk ak moom, comme ni ko sénégalais yëpp gisee, moom moo doon nekk ak moom, di ànd ak moom ci otoom tout le temps. Ah, ni ko sénégalais yëpp gisee noonu laa ko gisee, noonu laa ko gisee, parce que Nabou Leye ak Aziz ñoom ñaar ay gaañ lañ. Dama leen doon gis ñoom ñaar tout le temps ñooy ànd ci oto Nabou di def seen i sinap, ma koy gis. Voilà.
Ana la ngay
Mais en tant que xarit, démb tamit jot nañu yeneen révélation que ni bokkoon nañ ñoom ñaar, am nañ natt bu ñu ko yoral ci 1 million ak ay or. Est-ce que tamit loolu waralul jëf lu ni mel?
Je ne sais pas, allahu axlam, Yàlla rek moo xam, parce que lii xew suba man dum xaw ma ko. Mais natt bi man déggoon naa ko, Nabou bëggoon na ma boole ci natt bi, mais après bokkuma ci, man mujjuma ci bokk. Mais natt bi déggoon naa Aziz ci la bokk, mais xaw ma nag ñoom ñaar, parce que ñoom ñaar am na lu ñu sekk yoo xam ni man xaw ma ko, xaw ma ko. Ñoom ñaar li ñuy nekk dafay bëri, ñoom ñaar ñooy dem, Nabou di dem këram di togg añ ak affaire yooyu noonu, mais man responsable la, aw ma temps quoi.
Mais ñàkk a bokk bi manque de confiance la wala? Parce que yaa ngi ni boole woon na la ci natt bi mais bokk.
Non, ñàkk a bokk bi mooy natt bi dafa man daa am ku ma waroon booleel pour ñu bokk benn loxo bi, parce que natt bi journée 10 000 francs la woon. Man munu ma ne ko man 10 000 bi day da nga may utal beneen couple. Après xam naa amul beneen couple bu ma booleel, après man bokku ma, looloo waral ñàkk a bokk bi.
D'accord. Alors xam nga dañu gis ci PV d'enquête bi ki nga xamante ni moom mooy Nabou, bu ñu sukkandikoo ci PV yi, mooy dafa yónnee woon ñi nga xamante ni ñoo def ñaawte pour ñu xupp Aziz, parce que jàpp na ni comportement Aziz dafa am lu bëri yoo xamante ni neex ko woon. Loolu aussi lan nga si wax?
Loolu Nabou moo ko wax.
Tey ci PV d'enquête bi.
Ah, loolu leeru ma, parce que man lu ma xam laay wax, lu ma xamul du ma ko wax, parce que comme ni ko tous les sénégalais yégee, man noonu laa ko yégee. Xaw ma, parce que man Nabou Leye bi ma ko gëjee gis def na 2 mois. Su ma juumul maa ngi ko mujjee gis tournage clip bu Tarba Mbaye, te clip bi léegi mu def 2 mois, léegi ñu dugg ci 3 mois. Tournage bi laa ko gëj a gis, parce que moom moo doon jouer kii bi quoi, boobu laa ko gëj a gis.
Mais Mamadou Lamine Diawo bi ñuy wax ni moom moo ko faat ci ay loxo boppam, yow jotoon nga ko xam wala?
Xaw ma ko.
Barki alxuraanu karim, parce que Aziz day am ay yeneen booy yu ko yu muy xam yoo xam day da leen di xam, man du ma leen xam, man aw ma jot. Parce que dañuy jaawale jege ak jaxasoo. Yéen ñii da ngeen yéen a ngi taxaw, yéen ay journaliste ngeen, mais est-ce que yéen ñii ku ci ne xamante ngeen seen biir à 100 %? Pourtant da ngeen di sekk liggéey di daje, mais xamante woo leen à 100 %.
Mais Samba, li mu bëgg a laaj aussi mooy est-ce que du nekk en quelque sorte gàcce ci yéen ñi nga xamante ne ay danseuses ngeen, da ngeen di fecc, tey lu musul am te mën naa wax Sénégal, ki nga xamante ne day fecc comme yéen, ñu tuumaal ko si double meurtre, même bu fekkee si tuuma la ñu toll?
Ah, man de affaire yi ni ko sénégalais yi déggee laa ko déggee, ni mu bettee sénégalais yi noonu la ma bettee, parce que tamit affaire u rey dafa war a jeex Sénégal. Sénégal kuñ dox ba gis nga yor paaka dong guddi, dañ laa war a defeere 3 at ci kaso bi, parce que ndaroo jàmm. Bakkan dafa foor, nit du ginaar ba bu la neexee jàpp rey. Ay milliards sax jarul loolu pour man. Voilà, justice bi nag ñu ngi kontaan ci ki yoroon enquête bi, Adramé Fall lañ koy xaw ma. Ñu ngi lay sant di la gërëm, barki alxuraanu karim. Def nañ ci liggéey bu am solo, même pas une semaine ñu jàpp ñi def affaire bi. Sénégal yëpp ñu ngi gërëm police Sénégal, police DIC, parce que Adramé Sarr, parce que tamit lii nii dañ ci war a taxaw. Ku rey, comme ni ko Aziz ñëwee waxal suñu kër di ma jaale, ku rey dañ la war a rey. Ah, loolu bu fi ñëwul nii Sénégal kenn xamul fu mu jëm de. Voilà, dafa war a jeex.
Lii nga xamante ne bii dafa impliqué ñaari acteur danse, muy Nabou Leye ak Aziz Dabala, yàlla na ko Yàlla yërëm. Lan ban image la mën a indi ci monde du showbiz, rawatina ci monde danse bi daal? Ci de manière
Voilà, du monde danse kese, parce que lii nii tous les sénégalais wala ci àdduna bi war nañ ci mën a tirer ay leçons, war nañ ci tirer ay leçons, parce que àdduna bi kenn xamul fu ñu jëm. Allahu axlam, Yàlla rek moo xam ki def, mais enquête bi def na liggéeyam. Na sénégalais bàyyi enquête bi eggale liggéeyam, yoon def liggéeyam. Nit, Yàlla suñu borom dafa fonk doomu aadama, Yàlla dafa darajaal doomu aadama, Yàlla dafa darajaal doomu aadama. Nit rek màkkaama la doon, nit rek sangu ba set dem Kolobaan ñëw rek màkkaama suñu borom la, donte yoroo 100 francs. Kon nit, Yàlla mi ko darajaal du nangu dara loo xamante ni lu ñàkk fayda la ban nga ñu jël bakkanam ci nii. Voilà.
Mais lan ngay ñaax aussi sa frère yi nga xamante ni ñu ci showbiz bi d'ailleurs, ñu moytu mauvaise fréquentation, ndax léeg-léeg da koy jur yu mel nii?
Li may joxe daal du ci showbiz bi kese, parce que lii ku ne mën nga ci tirer leçon. Fréquentation bu bëri baaxul, nit du disponible, nit da ngay ñàkk jot. Boo ñàkkee jot léegi nga jot li ngay am, li ngay daw ci at li nga bëgg a am. Nit du am jot. Man de aw ma jot, man fréquenté wu ma kenn. Nabou Leye xaw ma fu mu dëkk. Billahi wal kitaabi wa rabul kaabati, bu fekkee lii may wax du dëgg, Yàlla naa topp Aziz. Mais man fréquenté wu ma kenn. Na ci ñëpp tirer leçon. Fréquentation bu bëri, toog ak kii tey, bu subaa nga toog ak kële, loolu na ci sénégalais yëpp bàyyi xel. Waaw, parce que dëkk bi dafa toll foo xamante ni man daf ma yéem quoi, vraiment. Voilà.
Merci beaucoup.
Ok, merci.
Raq la, suñu xarit la. Peut-être daaw ñu wax téléphone lu bari, mais des fois mu gis dara, magu jàmbur envoyé ma message, mais du koo xam ne dañoo sekk tout le temps dañuy wax wala dañuy demalante. Voilà, raq la comme fecckat yëpp nu ñu nekkee suñu raq, nekk suñu xarit, nekk suñuy doom.
Tey loolu nga leen xaar ci justice ak insécurité bi nga xam ne mi ngi daw ci dëkk bi?
Waaw, justice moom incha Allah xam naa ne ñoom seen liggéey rafet na te li war ci ñoom dinañ ko def. Man loolu yaakaar naa ko, ndax ñoom ñun ñoo tax ñu nekk fii. Voilà, xam naa ne incha Allah lépp dina leer bu neexee Yàlla. Yal na Yàlla leeral lépp rek te Yàlla sàmm ñu, sàmm njaboot yi. Voilà.
Mais association des danseurs, yow da nga ci bokk. Tey ngeen war a def conférence de presse, lan moo ci war a nekk seen taxawaay?
Waa association des danseuses, may nuyu suñu président Pa Moussa Sonko. Ndeysaan, boobu ba tey mu taxaw ci taxaw bu rafet, que ne woon bu kenn wax nañ leen dal, parce que dañu am métit te li mu wax dëgg la. Ñëpp a ñàkk, mais ñun fecckat dañoo ñàkk. Tey ñuy jouer théâtre dañoo ñàkk, tey artistes yëpp ñoo ñàkk. Voilà, Pa Moussa tey dafa ne woon ñu daje fi ñun ñëpp, ndax keroog nekkoon nañ fi, mais moom mooy suñu président, ndax moom lañ ko teg, mooy suñu njiit, lu mu wax loolu la ñuy def. Que ñun ñëpp ñu tase fi tey gisante ak yaay Aziz Dabala, massawu ko, massawu waa ginnaaw raay, di wax ne métti na, métti na ci ñun ñëpp, ndax ba mu amee ba tey kenn nelawul. Yaakaar tas na ci xale boo xam ne mën naa ne jamono bi moo fi tegoon loxo te ñëpp nangul ko ko nag.
Fecckat yëpp nangu ko. Loolu dañ koy ñaanal, yal na ko Yàlla xare aj na fi daw si. Mais artiste ñëpp a ngi ñëw, ñoom Ndeye Gueye ñëw nañu, Oumou Sow a ngi ñëw, ah ñëpp a ngi ñëw daal. Di ngeen gis ñëpp tey incha Allah, di ngeen ci gën a waxtaan, ndax mën naa ne man mënuma sax wax, mais metti na daal.
Mais lu mel ni naka la mën a lan la mën a def ci image yu danse?
Man dama naan est-ce que danse amati na? Man laa mën a wax am na ba tey, mais da ngay ñi doon fecc sax dañuy découragé, parce que man am na xale fecckat bu ma ci jot tey, sama doom Ndeye Yirim, ñuy waxtaan, ndax man maa ko jàngal aar, ma xam ko, yar ko ci li nekk ci man moo nekk ci Ndeye Yirim. Que ma déggoon ci problème bi ñu boole ko, mais tout le temps bu ma wooyee yaay dama naan ko dalal, yow doo bokk ci dara, ndax dama ko xam, dama ko yar, te li nekk ci man moo nekk ci moom. Voilà, mu ne ma bàyyi naa fecc, ma ne ko bul bàyyi, xale nga, continuel. Te fecc mën naa ne aar la rek loo xam ne xale yi dañ koo gis di topp ci ñun. Te yaakaar naa bu fekkee ne dañoo gis lu ñu ñun li ñu fecc ci aar def ko mu rafet, te gisuñu ci ñun dara lu ñàkk fayda, bu ñu toppee rek dinañ dem. Xaw ma nag léegi xale yi lan la ñu bëgg jublu ci aar, mais lu doy waar la daal. Mais fi mu ne moom artistes yi, fecckat yi surtout, ñu dal, ñu wàññi tuuti, xoolaat seen vie, xoolaat ni ñuy feccee. Am na fecc yoo xam da ngay gis tey ñu koy fecc, du fecc bu rafet, ay di fecc bandi yi yoole yoole amul sens. Jigéen feccal, sol lu jot fecc, boo waree lëmbal nga lëmbal, boo waree baara mbay nga baara mbay, xam nga génne suñu culture, mais pas que niñ koy defee léegi. Ñu wàññi tuuti, xam ne àdduna bi dafa jeex ba pare, dara jaru fi dara. Voilà, merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Nañ ko bàyyi mu reposer en paix. Lépp lu waay di wax ci moom, xamal ne incha Allah di nga ko fekki. Doomu aadama la, dafa metti, yaayam di dégg ay wax yu metti, yaayam li ko li muy dund rek doy doy na. Donc suñ ko boolelee leneen ci doomam day gën a metti. Ala kulli aal, ñun loolu la ñuy ñaan.
Dafa mel ni affaire diggante ak Nabou Leye moo tax ngay wax de, maa ngi dégg nga wax xarit dafa kenn wóoratul kenn, affaire yooyu.
Ay non, man du ma wax ci loolu, parce que li ma tax a jóg tey mooy jébbal sama njaal Aziz, ndax tey ji média bi gis na, àddina gis na, dafa mel ni tey élection lañ doon dem, ñëpp taxaw di xam fan la réalité, fan la justice di jëm. Justice nag fi mu jëm wóolu nañ ko, suñu justice réew xarañ nañu, am nañu macha Allah Pastef, ku leen déglu rek xam ne ne dëgg-dëgg li ñuy liggéey xam nañ ko. Justice rek moo mën a juger ñi nga xam ne tey ñi ngi teg nañ leen loxo. Mais man li may juger sama morom mu jullit ak ki nga xam ne amoon na cofeel ci man, ma nekk secrétaire général am association, moo ma tax a ñëw tey. Moo tax ñu jébbal li nga xam ne mooy njaal bi, man Pa Moussa président ak ñoom Ndeye Gueye ak ñëpp ñi nga xam ne tam teewoon nañ fi, parce que c'est normal ñoom ñu jiitu ñu fi, ndax ñun Touba lañ nekkoon. Kon nag ñi ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na xippee aljana, di wax nañu gën a respecté waat artistes yi, te xam ne ñoom ñoo leen di bégal. Dëgg la, ku ci nekk Yàlla mi ngi lay jox ci li ngay yëngu ci sa sutura, nañ leen respecté, parce que bu ñu defee lii dañuy vexé artistes yëpp. Waaw, ñu ngi gërëm nag ndaanaan yi nga xam ne annulé nañu seen i soirée, muy Wally Seck, muy ñoom macha Allah artistes yi nga xam ne daal dëgg-dëgg ay Tarba Mbaye ñi nga xam ne bëggoon nañ ko ànd ak moom di ko dooleel. Kumba Gawlo ñu ngi koy remercier de passage, ndax def na loo xam ne kulli ndaanaan tamit waroon na ko def, waaye defal na ko porteur de voix yëpp ñi nga xam ne ay artistes lañ. Te Aziz jot na contribuer wu ci seen liggéey macha Allah, ba gis nga tout récemment clip yi nga xam ne moo doon xew yëpp ci jamono, Aziz moo ko doon joué. Kon Aziz amoon na talent, Yàlla defoon na ci moom mu respecté ay magam, valoriser ñu, xam ñun ñooy kan, ndax nag tarbiyu nañu. Kon nag yal na ko Yàlla suturaal ni muy suturaalee dugub, mu xippee aljana. Jërë ngeen jëf.
Balaa ñu la bàyyi nga dem, ndax da ngay d'accord peine de mort pour rey ñu rey la, ndax da ngay d'accord ci loolu?
Bàyyi naa justice def liggéeyam.
Waaw, ñu
Yeneen pays yi dañuy dem ba dañuy ragal suñu dëkk. Waaw, metti na nag.
Dëgg la, metti na, metti na trop ba fu metti di yem. Ñu yàgg dégg di for ci weewu bëy ne artiste moromu artiste am mooy noonam. Tey ki nga xamante ni moom moo di artiste bii nga xamante ni moom moo génn àdduna, ñu am ay artistes yoo xam ne dañ leen di jam baaraamu tuuma ci génnu àdduna ki nga xamante ni moom moo di Aziz Dabala. Est-ce que loolu firndewul ni dëgg la?
Waaw, xam nga Sénégal moom, wax dëgg neex Yàlla, am na yu bari yu fi maam yi bàyyi woon, ñun dañ ko dul doxalee, ndax nee nañu wax ju ñaaw dëkkul fi mu jëm, fu mu jóge la cosaanoo. Dañoo war a rafetal sunu nekkin. Xam nga tey jii am na ñoo xamante ne sax ñibbi nañ barsàkk ci ay wax, ay wax yi ñaaw rek yóbbu na leen barsàkk, dee nañ bu yàgg. Te loolu mi ngi ci société bi, te loolu war nañ cee bàyyi xel. Waaw, ba dëgg neex Yàlla, xool bu baax laka la naka la ñuy def, parce que ñu bàyyi wax yu ñaaw yi ak xalaat yu ñaaw yi ak sos yi, ndax wax dëgg neex Yàlla, Yàlla moo mën a juger, doomu aadama mënul juger nit. Waaw, Yàlla kese moo mën a juger nit. Waaw, ku nekk ak sa vie, am na loo xamante ne tey jii bëggoo ku la ko xamal, te yaa ngi koy dund, te yaa ngi nekk ak nit ñi. Kon ku nekk bu lijjantee vie am rek, affaire yi dina dem.
Du ci artistes yi kese ñooy defante loolu. Waaw, c'est partout dans le monde, ci société bi la, surtout fii Sénégal. Waaw, Sénégal moom dafa am loo xamante ne dañ koo baaxoo ci ay yenn nit ñi lay wax. Parce que fa ndox daan taa, boo fa demee da nga fay fekk tokk-tokk yi. Am na nit ñu baax, mais am na ñoo xamante ne wax dëgg neex Yàlla, li ñuy wax xamuñu ci dara. Waaw, dañuy wax rek, mais lu ñuy wax xamuñu ci dara, macha Allah.
Tey bu ñuy wax ni Nabou Leye taxal nañ ko ci mbiru Aziz Dabala, ndax amoo ci mbetteel?
Mu ngi noddu. Waaw, ba dëgg neex Yàlla, soxna soosu man sax wa dëgg neex Yàlla xamuma ko. Waaw, te xaw ma ci dara. Li ñuy def daal mooy ñu bàyyi justice def liggéeyam rek. Waaw, bu justice defee liggéeyam moom, lu ñu ci bëgg a xam rek ñoom dinañu ko xamale, incha Allah. Waaw, mais daal li may ñaaxaat jeunesse bi, ku ci nekk na nga ànd ak sa ngor te nga ànd ak sa sago. Xaalis day jeex, billet bu ñu pentu rek la soxla rek lay faj. Waaw, ndax xaalis du dara, ngor moo ko dàq. Te war nañoo def tamit aussi luy lekk as gor bu ñu séenee nañu ŋaang. Gore ba dee ci jaamu Yàlla la bokk. Ak maandu, tegu ci yoonu siraatal mustaxim, ndax ñun ñii nga xamante ne ñooy yaay, bëgg nañ suñu doom yi tegu ci yoonu siraatal mustaxim. Ñu bañ a ku nekk di moytu bañ a teggi ci naru gàcce yi, te yal nañ ci Yàlla musal. Waaw, yal nañ ci Yàlla musal.
Jërëjëf.
Ok, merci.
Waaw, xam nga loolu moom dañ koy bàyyi ci loxo yoon. Loolu moom dañ koy bàyyi ci loxo yoon. Loolu yoon dina jël seen matuwaay, te ñoo ngi ciy jël seen matuwaay. Waaw, mais nag Sénégal fii xam nga dafa naqari waxee. Te ñun ay porte de voix lan, te buñ waxee fi mu mën a dem suñu jëm mënu faa yegg. Te danoo am ay mbokk ñi nga xam ne tey à chaque fois ñoo ngi ñuy teg soog dañuy xool li ñuy wax ak lu ñu dul wax. Te ñooñu bëgguñu leen teg pression. Est-ce que comprendre nga? Moo tax loolu mënuñu cee xuus. Mais nan bàyyi yoon mu def liggéeyam. Ñoom xam nañ li leen war, di leen ko def.
Tey jii tamit nga nekk fecckat, génnuk àdduna Aziz Dabala, ñu am tamit benn fecckat boo xam ne seen xarit la, seen sœur la, seen lépp la, ñu ko ciy tudd. Loolu noonu bi ngeen ko yëgee tamit, nan nga ko dundee?
Waaw, loolu moo ma gën a nekk, moo ma gën a ñaari métit lan am ñun, du benn métit kese. Parce que Nabou, ku gis ni meloon ak Aziz, ñu boole ko ci coow li, day metti. Ñun ñaari métit lan am. Te wax dëgg fa Yàlla, bu loolu amee, ah, dina ma jaaxal de. Jaari bu loolu amee dina ma jaaxal trop, parce que Aziz ni meloon ak Nabou Leye, ñoom ñaar ay kolkërisi leen barki Seydina Mohamed. Moo tax bi ma ci dégg ay coow yi, mu xaw maa jaxasoo fan yi, man lekkuma, naanuma, nelaw ma, barki Mohamed.
Coow li aussi bëri ay version, wax ji bëri loolu, ku nekk di wax. Ba démb am na sax ñu génne ne dafa am benn fecckatu Pape Diouf bu ci bokk. Bi nga yëgee loolu tamit, lan la def tamit ma ko parce que démb loolu lañ wax, démb nee nañ am benn fecckatu Pape Diouf bu ñu jàpp.
Bu ñu jàpp?
Tribunal, démb loolu lañ wax, barki démb.
Ku wax loolu tribunal?
Barki démb géggoo ko ci réseaux sociaux yi, ñu naan problème bi am na benn fecckatu Pape Diouf bu ci bokk bu ñu jàpp.
Ah, ñooñu de xam naa ne xam waxkat yi moom dañuy wax rek. Ñooñu dama leen jéggal naa leen. Jéggal naa leen. Man melentaan sax du ma ko complice. Mbóot bu rombee sama néeg du ma ko rey, dama koy bàyyi mu dem.
Non, waxuñu yow la de.
Waaw, dama lay wax moo tax may la mbóot. Fecckatu Pape Diouf moom du kenn ku dul Maxuja. Nan waxante dëgg rek. Fecckatu Pape Diouf du kenn ku dul Maxuja. Sama papa jooju maa ngi koy sant bu baax tamit, moom tamit di ko gërëm. Waaw, maa ngi koy sant bu baax parce que moom jàppale na aar bi, jàppale na Aziz Dabala. Da koo yàgg a jàppale, yàgg a sonn ci moom, yàgg koo teg ci code. Mais xam nga àdduna moom, à chaque fois rek ànd am na, tàqalu koo am na. Mais ab Pape Diouf dafa yàgg a jàppale Aziz, yàgg maa jàppale, yàgg la jàppale keneen ku dul man. Kii nii nekkoon na ci Pape Diouf, muy Maxtaar mii groupe Thiat. Alaaji Fay mi tamit Pape Diouf jàppale na ko, fecc na ay kilipam yu bari. Si yaa ngi comprendre, ñun instant bi danoo nekk ci naqar. Ku ñu ko wàññilul bu ñu ko yokkal. Ah, ñi ci wax, ah, mën nga leen tere bañ a wax de, parce que seen liggéey ngeen def. Mais képp ku ci wax na nga xam li ngay wax, parce que boo waxee da ngay jàpp ne ñaari malaaka ñoo ngi nekk sa ginnaaw. Bi fii, bi fii. Li ngay wax yëpp ñoo ngi koy bind. Te nit ki booy wax da ngay wax lu la wóor. Man mënuma comprendre.
Di bokk ak ñëpp naqar bi comme ni ko ñëpp bokkee ak ñëpp. Di ñaanal Aziz, yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Nekkoon nit ku baax, kuy bégalaate.
Waaye di man xam nga yu mel nii du ma mën wax. Parce que xol yëpp a tooy, ndax kuy jaboot jaboot nga. Te tey ku mu daloon ci yow mbaa mu dal ci sa frère nii lay méttee. Di ko ñaanal rek njaboot gi mu fi bàyyi, yàlla na ci Yàlla teg loxo, Yàlla may leen xolu muñ. Parce que ñun ñëpp la metti. Bu ñu sañoon ku Yàlla di jël sa bakkan dina ko jëlee ci anam yoo xam ne dañ naan Yàlla moo ñëw, Yàlla moo ko dogal. Mais méttitlu nañ ñun ñëpp, ñun ñëpp méttitlu nañ ba nu ko déggee ba tey. Man mi ngi ma fekkoon ci yoonu Touba bi, dama jóge Amérique biñ ne gannaaw suba la màggal gi laa ñëw jóge Amérique jël sama saak dem Touba. Waaye bi ma ñëwee ñëw naa ba ci yaayam jaale ko, tey tamit ñu ñëwaat bokk ak moom naqar bi. Mais dañuy ñaan rek nañu yërëmante, nañu yërëmante te xam ne ñun ñëpp ay jullit lañu. Parce que kum doon yow di yow, ñàkk dafa metti. Maa ngi gis ku mel ni Amina Poté, gis naa ko démb mu nekk ci live fam wax wax bu rafet di ketal Aziz, ma kontaan ci trop parce que mënuñoo ket ba Aziz ñëw, waaye xëy na mën nañoo dajale somme boo xam ne dinañ ci mën a jàppale seen waa kër. Parce que nag ki nu jël soutien de famille la de, ki nga xam ne moo dem tey soutien de famille la, ku famille yaakaar la. Kon bu nu amee koo xam ne ay ndimbal la yoo xam ne waxuma ne nag seen waa kër ñoo ma yónni, waxuma dañ ma ko yónni, waxuma dara. Damay ñaan rek bu nu amee ñu nu mën a dimbali, ku nekk ñu génne même bu dee dërëm, xeebuñu dara, ñu jàppalee ko yaayu Aziz. Parce que nag doomam ji dem, lu ko indiwaat yombul, waaye xëy na luñ ko jàppalee rek mu remplacer ko ba mu mën cee jàppale boppam. Ndax doom bu la dee jàppale lu mel ni yóbbu ko, buñ la doon indil milliard sax soxla woo ko, mënu koo fay. Waaye xanaa rek mu nekk geste bu rafet boo xam ne dañ ko koy jàppale rek te Yàlla tax.
Loolu maa ngi ciy waxtaan. Parce que boo xoolee interview ma ci def démb, commentaire yi ñu ngi koy wax Fadel ubbil cagnotte bi. Dama dul bëgg a profité di wax, mais ñu ngi ciy liggéey liggéey boo xam ne bis buñ ci paree dinaa la woo pour ñu mën cee fisal, parce que am na kilifa yu pare pour jàpp ci. Comme ay kilifa Man it li nga wax
yónniw ñu ma nag. Parce que damay wax. Bugguma ñu ne Ndiolé moo wax ne nangam. Kenn yónniwu ma, man maa xool muy lu rafet rek. Te gis naa la yow ngay dox ci tànk jéego yoo xam ne mënu ma eggale sax li may wax. Parce que Ngeen baal ma àq, waaye bu ma sañoon rek ñu loo xam ne ñu jàppale famille, parce que soutien de famille moo dem.
du dëgg rek. jàppale
Ku nekk da nga koy xool ci sa bopp. Ñun ñëpp dañuy daw ngir suñu waa kër, ñun ñëpp dañuy daw ngir suñu famille. Kon lu mel nii ku mu dal rek buñ la jàppalee te Yàlla tax tamit doo ko bañ. Kenn yónniwu ma nag, man maa wax rek sama avis, loo xam ne dama ko wax rek pour ñun ñëpp, xeebuñu nag dara. Borom 100 bi, borom 1000 francs bi, ku ci mën a barkeelu rek na barkeelu, mu doon lu takk loo xam ne dañ koy jàppale yaayu Aziz. Ndax buñ ko indiloon milliard sax doyul, ndax ñàkk doom dafa metti, surtout doom joo xam ne daf la amal njëriñ, doom ju la yàgg a jàppale.
Kenn mbaar la.
Aziz nag ñun artistes yëpp ku nekk bégal na la, àndandoo naag yow liggéey, nga am naqar mu am naqar. Ku ci nekk loo ci mën rek te Yàlla tax, xeebuñu dara. Amul lu ñuy jël di ko wane naan maa ko def ci Aziz, non non. Ku am rek na indi, ñu booleeg la ñëpp am, ñu boole yóbbul yaayam ca Yàlla rek tax. Sant ñu ma ko nag, mais maa gis mu rafet rek.
Xam naa loolu.
Ñu baal ma ak bu fekkee mën na nekk, ndax gis naa Amina Poté démb di ko def ak ñeneen ak ñeneen, ma gis ñu di ko def, mu doon lu rafet, ma bëgg ñu ñëpp ñu àndandoo ko ñu def ko te Yàlla rek tax. Maa ngi jégalu bu baax, ngeen baal ma ak.
Jërëjëf. Loolu.